الرسول، كل شيء إلا الرسول. لا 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 لا، لن نرضى. لا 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 لا، لا تقترب. لا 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 تقترب.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
Yaa di sang, julli leen, julli leen ci Ahmad. Assalaamu alayka ya rasulallah. Assalaamu alayka habibi ya nabiy Allah. Wax leen ya rasulallah. Yaa di sang, julli leen, julli leen ci Ahmad. Assalaamu alayka ya rasulallah. Assalaamu alayka habibi ya nabiy Allah. Wax leen ya rasulallah.
محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jazakallahu xayran. Ñu ngi gërëm ki nga yëpp yi nekk Thiès ak li ko wër, fàttewuñu kenn. Wax nañ ni teewaay bi rek moo gën a matale ko wax ji. Ku teew rek, ku teew rek teewal nga ñu fi.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi. Kon comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, fële la woon ca Place de l'Indépendance. Mbooloo mu takku daje woon fa ngir ñaawlu jëf ji nga xamante ni moom mooy xew fële ca France, te njiitu réewu France di Emmanuel Macron dooleel leen ci, di ñoo xamante ni dañ doon ñaawal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay image. Te ñii ko initié woon di njiital imam yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal. Mbooloo maa ngi noonu, lépp ngir ñaawlu lii nga xamante ni moom la président wu France waxoon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jéem a caricaturer Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ci gën a am solo mooy mbooloo mu takk moom fa daje woon pour manifester naqarlu, ñaawlu itam jëf ju ñaaw jooju nga xamante ni moom moo amoon foofu ca France. Waaye rek liñ ci gën a remarqué mooy gis nañu imam yi ñu doon sàkku ci président Macky Sall pour mu ñëw foofu sa ndaje ma, waaye mujj ñu ko gis moom président Macky Sall. Mu mel ni rek imam yi rafetlu wuñu jëfin boobu nga xamante ni moom la doxali, moom mi nga xamante ni gis nañ ko ci jamono yële ñu jënn ci mbirum Charlie Hebdo, mu daal di jëm fële ba ca France, daal di jàppale ki nga xamante ni moom mu nekkoon jiitu réewu France ci jëf jooju nga xamante ni moom la Français yi doon manifester si ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo attaqué woon waa Charlie Hebdo, di ay journaux yoo xamante ni dañoo bindoon ci Seydina Muhammad ay bind yoo xamante ni jaarul yoon, te am ñu leen attaqué woon, ñu del leen wax ni ay jullit lañu. Français yi nag daal di woon dal ci kanamu jullit yooyu nga xamante ni ñoom ñoo doon def jëf ju mel noonu. Moom njiitu réewu Sénégal Macky Sall, ñu gisoon ko foofu ca France, muy ànd ak Français yi di naqarlu jëf jooju nga xamante ni dañu doon wax ni ay jullit ñoom ñoo ko attaqué, ay journaliste français. Bi la yoon nag njiital imam yi doon sàkku ci moom teewaay foofu la sa Place de l'Obélisque, waaye mujj ñu ko gis. Waaye lu ci mën di am rek mooy ndaje ma am na, te mbooloo mu takku daje na fa, lépp ngir naqarlu li nga xamante ni moom mooy jëf jooju président France ak Français yi defoon, ci anam boo xamante ni anam bu teey la, bu dal, anam boo xamante ni amul benn yëngu-yëngu. Waaye am na ay ñaan, am tamit ay séance de waxtaan yoo xamante ni ay différents imam ñoom ñoo ko jiite, lépp ngir delloosiwaat nit ñi ci li nga xamante ni moo di Yàlla, waaye itam ci li nga xamante ni moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tënkoon si nit ñi topp si, lépp ngir ànd ak dal ak tey, waaye itam ngir naqarlu li nga xamante ni moom moo leen metti. Fële tamit sa diwaanu Thiès, gis nañ fa lu mel noonu foofu ca Place de France di mairie bu Thiès. Gis nañ fa tamit ay mbooloo mu takku bu daje foofu di def la même chose, lépp ngir manifester li nga xamante ni moom moo leen naqar yi.
Kon mu mel ni tey jii ci samedi ji, daanaka fépp ci Sénégal, ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jullit daje nañ foofu ngir manifester li nga xamante ni moom mooy jëf ju naaw jooju. Waaye itam gis nañ ci ñoo xamante ni sax duñ ay jullit, waaye dañoo ànd ak ñoom ci xeex bi, ndax jàpp nañ ni liberté d'expression warul tax nit di yëkkati loo xamante ni ay yëf ju ay ci kàddu yu ñaaw wala itam ay doxalin bu ñaaw jëmale ci ngëm-ngëmu jàmbur, ndax fii nga xamante ni mooy àdduna bi dañ fee bokk ak ñoo xamante ni bokkuloo ak ñoom ay ngëm-ngëm, waaye itam bokkuloo ak ñoom li nga xamante ni mooy ay principe. Kon kenn ku nekk, même bu fekkente ni liberté d'expression am na, kenn ku nekk war na mën a respecter ngëm-ngëmu boppam, war a respecter ki nga xamante ni tamit moom la sa moroom gëm, lépp ngir jàmm mën a am ak dal. Ndax ay jëf yu mel noonu mën na dem ba jur jéeye boo xamante ni kenn du mën a àpp fan lay yem. Mën na dem ba indi ay xeexoo ci diggante ay xeet, waaye itam mën na sax ba dem indi guerre, guerre bu mën a dem ba répandre laal àdduna bi yépp, guerre mondiale. Waaye loolu nag moom la ci imam yi di bañ, di alerter ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiitu réew yi, waaye itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk doxalinu àdduna bi, surtout système bi nga xamante ni moom la àdduna bi di doxee, bi ci gën a tuuti ba yi ci gën a mag, mel ni organisation yu mag yu ci mel ni ONU, ñu daal di essayer fexe wax ak njiiti réew yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay lobby wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a disperser, daal di yàq ngëm-ngëmu nit ñi, surtout jullit yi nga xamante ni gis nañu ni l'islam bokk na ci yi nga xamante ni moo leen gën a déranger. Chaque année dinañu def réunir li nga xamante ni moom la ñu mën génnee koppar yu takku teg ko ci kaw table gi, lépp ngir seexal islam. Ñoom nag njiital organisation islamique yooyu wax nañ gis nañ ci yooyu yëpp, waaye itam xam nañ ci lu bari. Li ci mën a am rek ak li nga xamante ni ñoom lañ bëgg mooy jàmm ak dal, kenn ku nekk respecté sa ngëm-ngëmu moroom pour jàmm ak dal mën a am. Kon loolu moo waraloon ndaje mi nga xamante ni moom moo amoon fële ca place de l'Indépendance, di place de l'Obélisque, waaye itam fële ca place de France di Thiès ak fépp fi nga xamante ni mbooloo mën na faa daje rek pour naqarlu li nga xamante ni moo la metti. Daanaka kon sénégalais yépp jénn nañu pour naqarlu li leen metti. Jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon.
لا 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 تقترب، لا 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 تقترب.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا حبيب الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
محمد رسول الله.
Muhammad Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jazakallahu xayran. Ñu ngi gërëm ki nga yëpp yi nekk Thiès ak li ko wër, fàttewuñu kenn. Wax nañ ni teewaay bi rek moo gën a matale ka wax ji. Ku teew rek, ku teew rek teewal nga ñu fi.